Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi. Gars yi, nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen te di leen ñaan ngeen wéy di abonné si bile chaîne di 100% Leral Sport TV. Kon mbokk yi, moo ngi noonu, dinu taay benn yoon di leen ko wax, way leen di abonné si bile chaîne di 100% Leral Sport TV. Képp ko abonné gul si bile chaîne, ñoo ngi lay ñaan nga daal di abonné si bile chaîne. Kon daal Mané ñëw na, xibaar yi door na. Xibaar yi tey ji nag dama koy doore fii si biir Sénégal njaay. Umpuloo leen ne tey ji kat moom mooy talaata le 23 août. Kon daal Mané ñëw na, xibaar yi door na. Xibaar yi dama koy doore lu ñeel biir Sénégal njaay, jël journal bi Stades yéene kaay. Li mu xëy tiitaree bokk na sa nee na Sadio Mané moo ngi yëngal gësam bu baax a baax, ginnaaw ba nga xam daal Sadio Mané ñetti match si football gum na ko foofu, wala kon ñeenti match si football gum na ko foofu sa Bundesliga ba. Waaye kat ñeenti match si ñetti bii, ba tax na kat moom mi di Sadio Mané moo nga ca yoon wa ngir daal di yàq recordu kii di Papiss Demba Cissé ak kii di Pierre-Emerick Aubameyang foofu sa Bundesliga ba. Ba tey ñi daal di des si bile journal di Stades, nee na ñoom ñaar kat dañoo bëgg a dem Coupe du monde. Ki nga xamante ni daal moom mooy Pathé Cissé bu nekk fële sa diwaanu Espagne, foofu sa club boobu di Real Vallecano. Waaye kat bu fekkente ni fële sa deuxième ligue bu Angleterre, kii di Sheffield United bu Iliman Ndiaye, moom mi di Iliman Ndiaye moo ngi yëngal gësam bu baax a baax. Ba tax na kat Iliman Ndiaye, Pathé Cissé, ñoom ñaar kat li ñu bëgg mooy daal di dem fële sa Coupe du monde 2022, ginnaaw ba nga xam daal ñoo ngi wane performance bu baax a baax seen club yi. Ba tey ñi daal di des si boobule journal di Stades, dem na fële sa Europe, laal na sa Paris. Nee na connaissance bu neex amaat na si diggante entre ki nga xam daal moom mooy Kylian Mbappé ak ki nga xam daal moom mooy Neymar de Junior. Ba tey ñi daal di jël journal bi di Le Quotidien Réew mi Sport, nee na daal Ismaïla Sarr dootul mujjee dem fële sa diwaanu Aston Villa, ginnaaw ba nga xam daal Aston Villa bëggoon na ko, waaye kat ñaari club yi di Watford ak Aston Villa ñoo mujjul juboo. Ba tax na kat Aston Villa daal dinay génn si lu nu mel. Ba tey ñi daal di des si journal bi di Le Quotidien Réew mi Sport, nee na Roma bu Mourinho bëgg na kii di Abdoulaye Diallo mu nekk fële sa Paris Saint-Germain. Waaye tamit ba tax na négociation yi door na diggante club bi di Paris Saint-Germain, moom Abdoulaye Diallo, ak kii di Roma bu bëgg Abdoulaye Diallo. Kon daal déggoo léegi tey mën na am bu ñu sukkandikoo si Le Quotidien Réew mi Sport. Ba tey ñi daal di des si bile journal nekk Le Quotidien Réew mi Sport, nee na trophée Coupe du monde 2022 le 6 septembre dina wàcc fii si biir Ndakaaru Njaay, ñi daal di ko indi fii si biir Sénégal Njaay. Kon daal Coupe du monde 2022 trophée ba daal dina ñëw fii lu ñel Ndakaaru Njaay bi ni eggee le 6 septembre, bi ñu sukkandikoo si Le Quotidien Réew mi Sport. Waaye tamit dem na fële si Angleterre, nee na Liverpool dafa fekk jon Manchester United, Manchester United daal di koy dóor foofu si Old Trafford 2 bal si 1. Nee na Liverpool moo ngi wëy di nekk ci catastrophe, ginnaaw ba nga xam daal ñetti match si ñaari match si niin, ñaari match si niin, benn défaite. Manchester United am na première défaite am. Loolu bokk na le journal bi Le Quotidien Réew mi Sport daal di xëy titré. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, damay dem fële si Italiano, jël journal bi mel ne Le Tuttosport. Waaye tamit kii di La Gazzetta dello Sport xëy na ko titré, nee na kii di Allegri daal depuis ba mu ñëwee foofu ba léegi Juventus de Turin dafay wéy di nekk ci catastrophe, ginnaaw ba nga xam daal démb dafa témboo 0-0 seen digganteeg Sampdoria. Ba tax na kat bu ñu sukkandikoo si Tuttosport daal, nee na kii di Juventus de Turin moo ngi football waaye amul së. Ba tax na kat moo ngi wéy di nekk ci catastrophe bu ñu sukkandikoo si La Gazzetta dello Sport. Tuttosport ñoom ñaar ñëpp xëy nañ titré lu nu mel. Mbokk yi, moo ngi noonu, jamaay jéego foofu si Italiano, dem fële sa France, jël journal bi mel ni Le Parisien L'équipe, nee na daal déggoo am na de, ginnaaw ba nga xam daal ñoo ngi yëngal gësam bu baax a baax. Waaye tamit entraînement kafre gis nañ ko diggante Kylian Mbappé, Lionel Messi, Neymar. Waaye tamit kii di Christophe Galtier moo ngi doxal bu baax a baax, ginnaaw ba nga xam daal ñeenti match ñeenti victoire boole kook score yi yaato yaato. Ba tax na journal bi daal nee na Paris daal moo ngi ñëwaat ak doole bu baax a baax. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar, dem fële sa Espagne, jël journal bi nga xam daal mooy AS yéene kaay, nee na tàggatoo na de moom mi di Casemiro, ginnaaw ba nga xam daal démb la doon tàggatoo. Waaye kat Casemiro yëkkati na ay kàddu, nee na demul fële sa Manchester United fekk ne alal moo ko waral. Nee na kat bu fekkonte ne alal moo tax mu génne foofu sa Real de Madrid, nee na bu fekkoon li nu mel moo tax daal mu daal dem fële sa Manchester United, nee na koron daal dinay jiyee ko foofu sa Real de Madrid depuis 4 at yu ñu weesu. Moom daal di Casemiro daal nee na dafa sentir ne mission dafa jeex foofu sa Real de Madrid, parce que daal nee na depuis finale Ligue des Champions jeexoon seen diggante ak Liverpool la sentir ne moom kat mission daal dinay jeex si mooy Real de Madrid. Mu mi di Casemiro nee na moo ngi dem de, waaye kat jëmmu jaa ngi fii. Nee na moo ngi dem de, waaye kat xol baa ngi fii. Jëmmu jaay dem rek, waaye xol baa ngi fii si Madrid. Nee na à la Madrid toujours, mën naa ñëwaat fii di wéy di liggéey fii si biir Real de Madrid. Ba tey bu mu jëyee ko journal bi di AS yéene kaay, damay jël journal bi di Marca yéene kaay, nee na Real de Madrid jooy na ginnaaw ba nga xam daal Casemiro démb moo ngi leen tàggatoo.
Waaye tamit kii di Carlo Ancelotti nekk seen coach ba daal dinay jooy. Carlo Ancelotti jooy na. Florentino Perez daal dinay yëkkati ay kàddu, nee na ko Casemiro, yaa ngi dem de, waaye nekk nga légende bu mag a mag fii si biir Real de Madrid. Ba tax na kat toujours mën ngaa ñëwaat fii di liggéey si biir, mën ngaa ñëwaat fii di wëy di doxal fii si biir Real de Madrid. Moom mi di Florentino Perez jot na koo xamal kii di Casemiro. Waaye kat Casemiro daal nee na demul fële sa Manchester United fekk ne alal moo ko waral. Nee na kat dafa gis ne mission moo daal di jeex, nee na joxe na lépp lu mu war na joxe si mooy Real de Madrid. Nee na à la Madrid toujours y nada más. Moom mi di Casemiro mooy yëkkati yoole kàddu, nee na maa ngi dem de, waaye xol baa ngi fii. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar des foofu sa Real de Madrid. Mariano Diaz nangu naa génn foofu sa Real de Madrid, waaye kat à une condition, day fekk ne Real de Madrid daal di négocier ak beneen club boo xam daal moo ngi si La Liga bi. Su ko defee pare na pour daal di fay dem. Maanaam daal Mariano pare na pour génn Real de Madrid, waaye kat bëggutu génn La Liga bi. Moom daal li mu bëgg mooy daal di wéy di des foofu sa La Liga bi beneen club, moom mi di Mariano Diaz. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, bu ma génnee Santiago Bernabéu damay dem Old Trafford, fekk fa Jadon Sancho. Jadon Sancho daal nee na match bi ñu defoon seen diggante ak Brighton, nee na mit nañu lool. Ba tax na kat moo tax bile match daal ñu indi xar-xanam bu mag a mag ngir daal di gagné seen diggante ak Liverpool. Nee na kat fans yi ñoo ngi leen di xamal ne bëgg nañoo gagné de, te bëgg nañoo continuer di nekk si bile yoon. Moom mi di Jadon Sancho moo yëkkati yoole kàddu, nee na kat match bi dañ koo ñëw jël ko à sérieux, daal di joxe lépp ngir daal di mën a gagné bile match. Nee na kat bëgg nañoo wéy di continuer si bile semaine si yoon bi nga xam daal nekk nañ fi ñin waa Manchester United. Moom mi di Jadon Sancho moo yëkkati yoole kàddu. Mbokk yi, moo ngi noonu, bu mu génne Old Trafford damay dem fële Espagne, dugg foofu sa Camp Nou, fekk fa journal bi di Mundo Deportivo. Li mu xëy titré bokk na sa nee na déggoo bu neex a neex diggante kii di Lewandowski ak Ansu Fati, ginnaaw ba nga xam daal si entraînement yi sax dina déggoo ñoom ñaar ñi. Ba tax na kat Mundo daal nee na jafe na lool nga daal di leen téye ñi daa ñàkk daal, jafe na lool nga daal di leen xeñ bi, nga daal di leen xeñ bi ñoom ñaar ñi. Journal bi di Mundo daal nee na déggoo bu neex a neex am na si seen diggante ñoom ñaar di Ansu Fati ak Lewandowski. Ba tax na journal bi daal nee na jafe na lool nga daal di leen xeñ bi ñoom ñaar ñi. Ba tax na ba tey journal bi di Mundo nee na Girona daal dinay jàpp Getafe, dóor ko 3 bal si 1. Ba tax na Girona daal dinay ñëwaat sa La Liga ak doole. Ba tey Mundo mooy wax de, nee na Casemiro daal dinay tàggatoo démb foofu sa Real de Madrid. Loolu lépp bokk na li journal bi catalan bi di Mundo Deportivo daal di xëy titre. Ba tey moo ngi noonu, ñu daal di des si biir journal catalan di Sport, nee na déggoo am na de, déggoo bu neex a neex, jafe na lool nga daal di leen teree dugal bii ñoom ñaar ñi di Ansu Fati ak kii di Lewandowski. Ginnaaw ba nga xam daal Xavi Hernandez si boppam ñoo ngi koy xaar mu daal di indi bile trio diggante Ansu Fati ak kii di Roberto Lewandowski. Bu ñu sukkandikoo si Sport, ba tey mooy wax de, nee na ki nga xamante ni daal moom mooy Frenkie de Jong, réunion dina am foofu sa Barcelona ngir ñi daal di mën a réunion lu jëm si boobule avenir u Frenkie de Jong, ginnaaw ba nga xam daal Manchester United taxaw na temm ngir daal di jënd doomu Pologne bi, wala kon doomu Pays-Bas bi di Pierre-Emerick Aubameyang, wala kon doomu Pays-Bas bi di Frenkie de Jong. Ba tax na que réunion dina am foofu sa Barcelona. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di dem fële sa Old Trafford, fekk fa Erik ten Hag. Erik ten Hag, journaliste bi daf ko laaj na ko lan moo tax nga daal di teg Cristiano Ronaldo, kanaa li mu am lii di 37 ans moo tax nga daal di koy teg si banc bi? Nee na ko noono, nee na ko as nekkul dara si suur, nee na ko daal na suur bi pare au 100% rek, bu pare rek mën naa football, waaye kat lii di ay at nekkul dara si ab suur. Moom mi di Erik ten Hag moo yëkkati yoole kàddu. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, bu ma génnee Old Trafford damay dem fële sa Allianz Arena, fekk fa Sadio Mané, 4 matchs toutes compétitions confondues si moyo Bayern na, mu daal di fay dugal ñeenti bi, moom mi di international sénégalais bi. Kon daal moo ngi yëngal gësam bu baax a baax, ñeenti match toutes compétitions confondues mu daal di fay dugal ñeenti bi, moom mi di Sadio Mané. Kon daal Sadio Mané ñaancoo bonne continuation ñi nag yow ba Coupe du monde, ginnaaw ba nga xam daal moo ngi yëngal gësam bu baax a baax. Ba tey ñi daal di wéyal xibaar yi, dem fële sa France, fekk fa Ahmadou Bamba Dieng, pare na pour daal di génn foofu sa Marseille, ginnaaw ba nga xam daal Lorient pare na pour daal di koy jënd, Marseille pare na pour daal di koy jaay. Waaye tamit suur bi pare na pour daal di génn, ginnaaw ba nga xam daal nangutoon génn foofu moom mi di Bamba Dieng, waaye kat nangu naa génn ngir daal di mën a am temps de jeu, su ko defee mu daal di mën a dem fële sa Coupe du monde. Kon daal Bamba Dieng pare na pour daal di génn, Lorient nag pare na pour daal di koy jënd, waaye tamit Marseille pare na pour daal di koy jaay, waaye nag du yomb benn yoon ngir mu daal di koy jaayal yomb. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Martin Braithwaite nangu naa dem fële nga xam daal mooy Real Mallorca, waaye kat à une condition, day fekk Real Mallorca fay ko salaire boo xam daal moo ëpp salaire bi muy fay ko fële sa Barcelone. Ñu def fàttali ko, moom mi di Martin Braithwaite moo ngi fay ko 4 millions d'euros. Kon daal Martin Braithwaite nee na nangu naa dem Mallorca de, waaye kat daa fekk Mallorca daal di koy fay salaire boo xam daal moo ëpp 4 millions yi muy fay ko fële sa Barcelona. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon daal déggoo am na diggante entre Chelsea ak Barcelona lu ñeel Pierre-Emerick Aubameyang, doomu Gabonais bi, si 22 millions d'euros plus 5 millions d'euros. Waaye kat bonus boobu kii di Pierre-Emerick Aubameyang moom si boppam mooy kii moom boobale bonus. Ba tax na kat moom di Chelsea.
Daal dinay déggoo kii di Barcelone 22 millions d'euros. Kon daal Aubameyang mën ngeen koo xaaral, lu yàggutul dara mu daal dem fële sa Chelsea. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Déggoo am na si diggante doomu Uruguayen bi di Edinson Cavani ak kii di Valence bu nekk foofu sa La Liga Santander. Ginnaaw ba nga xam daal Gattuso si boppam moo bëgg Edinson Cavani fekk ji ko foofu sa Valence, moom doomu Uruguayen bi. Ba tax nag ñu ne accord am na diggante Valence ak kii di Edinson Cavani, ginnaaw ba nga xam daal nekk na joueur bu libre. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal dem fële sa Old Trafford fekk fa Manchester United, ginnaaw ba nga xam daal dafa defoon match bu bon seen diggante ak Brighton, parce que daal sóori Manchester United yëpp liñ dawoon seen diggante ak Brighton moo ngi toll si 95,6 kilomètres leen dawoon seen diggante ak Brighton. Waaye nag seen diggante ak Liverpool ñoo ngi daw 113 78 virgule mille kilomètres daw nañ ko seen diggante ak Liverpool, maanaam daal 113 78 virgule kilomètres daw nañ ko seen diggante ak Liverpool. Mais bu fekkente ni seen diggante ak Brighton 95 6 virgule kilomètres leen dawan. Ba tax nag li nu mel moo tax ñi daal di mën a gagné seen diggante ak Liverpool, ginnaaw ba nga xam daal leen daw moo ëpp foofu seen diggante ak Liverpool, parce que daal sori Manchester United yëpp daw nañ lu tolloog nombre de kilomètres yi toll 113 78 kilomètres daw nañ ko ñoom ñi di sori Manchester United seen diggante ak Liverpool. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, dem fële sa diwaanu Juventus de Turin. Kon daal Malik dina jee ko fële sa diwaanu Olympique de Marseille, ñi daal di koy abal ki nga xamante ne daal mooy Juventus de Turin si diiru 2 at, moom mi di Milik. Kon daal Milik dina jee ko fële sa Olympique de Marseille, ñi daal di koy abal kii di Juventus de Turin, moom mi di Milik nekk fële sa Olympique de Marseille. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñi daal di wéyal xibaar, dem fële sa biir Wembley wala kon dem fële sa biir Anfield, fekk fa lu catastrophe, ginnaaw ba nga xam daal depuis 10 at a ngi nii moom mi di Liverpool deful ko. Ñetti match yi tegaloo sa Premier League ba nga daal di ñàkk match yëpp, ginnaaw ba nga xam daal dafa niin seen diggante kii di Crystal Palace ak Fulham. Waaye tamit démb dafa daanoo di seen diggante kii di Manchester United. Ba tax na lii 10 at a ngi ne Liverpool deful lu ni mel, maanaam daal ñetti match yu tegaloo foofu sa Premier League ba nga daal di ñàkk ñetti yëpp. Kon daal record bu négatif pour les képp koo xam daal yaa ngi bëggee Reds si ñoom ñi di waa Liverpool. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñi daal di doxal woyal xibaar yi, dem foofu ba tey sa Liverpool. Kon daal Liverpool ba léegi moo ngi wéy di nekk ci catastrophe, ginnaaw ba nga xam daal dafa ninoon seen diggante kii di Fulham 2-2, jee ko fa niin ak seen diggante kii di Crystal Palace 1 but partout, jee ko fa. Démb dafa daanu seen diggante kii nga xam daal mooy Manchester United, 2 bal si 1 la ko Manchester United dóor. Kon daal ñetti match moom mi di Liverpool mu daal di fay jëlee li nga xam daal mooy 2 point, ginnaaw ba nga xam daal dafa niin seen diggante ak Fulham 2-2, seen diggante Crystal Palace mu daal di fay niin 1-1. Waaye tamit seen diggante Manchester United, démb Manchester United moo ko dalal, daal di koy dumal li nga xamante ni daal moom mooy 2 bal si 1 foofu sa diwaanu Old Trafford. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, des si kàddu yi nga xam daal Milner yëkkati na ko jëmale ko si ki nga xam daal moom mooy Virgil van Dijk. Kon daal jëm si Milner daal, lii la wax Van Dijk, nee na ko daal da ngaa war na lalu nga xaru si bal bi nga xam daal Jota Samson dugal na ko. Kon daal bi ñu sukkandikoo si journal anglais ñooñu ko xamal, nee na kii di Milner daal li mu wax kii di Virgil van Dijk, daf ne ko da ngaa war na tenir daal di taagale bal bi nga xam daal moom mooy Jota Samson moom la dugal. Nee na ko da ngaa war na lalu joxe lépp ngir daal di mën a kal bal bi nga xam daal moom mi di Jota Samson dugal na ko, moom mi daal di Milner. Loolu la wax Van Dijk, nee na ko daal da ngaa war na lalu si biir kaay ngir daal di mën a génne boobale bal. Moom mi di Milner moo yëkkati yoole kàddu jox ko kii di Virgil van Dijk. Kon daal sama gars yi, xibaar yi foofu la buure. Seen première vidéo bu njëkk si journée tay bi foofu la buure avec la King Mané. Kon daal ñoo ngi leen di joxe rendez-vous si kanam si bile seen. Waaye nag képp ko abonné gul, gaawal nga abonné si bile seen, ñoo ngi koy ñaan si yow. Kon daal jàmmu seen, bonne continuation, félicitations tous les Mancuniens, décourage tous les Reds. Di leen wax football nii la, match si niin, gagné, défaite. Waaye nag démb football bi dafa ñëwoon si côté Mancuniens yi. Félicitations Mancuniens, encourage tous les Reds.